Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab li wasqin kun ana dayqi asil ajilan bil bishri muhammadin hatta qima dina hakana yasir ju'i tuwa wa hamni wa qini adal wara wa tilbis maskana laka sama wal aradi wa habu bi musarikin ajib sallim siman hasan di muhammadin wa tawli ka am dara amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alhamdulilah wa tabi ruhiya siyaare mu ak fu ndaw digg rek moo du xam naa laaj bu am solo ci lu tax borom xam-xam yi, ñeneen ci borom xam-xam yi bu ñu dee bind dañuy wax naan lislaam liimaan lisaan. Sëñ Tuubaa nag moom bu yoo xam daan liimaan lislaam lisaan, loolu daal luy farq bi ak Alxuraan. Xaajal arabu amana qul lam tu'minu lakin qulu aslamna lammaa yadxulul iimaan fi quluubikum. Léegi loolu daal sew boobu mu ci digg moom lay kii. Xam naa dafa am ci ulama kalaam yi ñoo xam ne dañoo jàpp ne lislaam moo war a jiitu. Loolu mooy bi jamono état islamique bi mu amee boobu moom lislaam lay xool, kuy julli, kuy woor, kuy def asaka, kuy def sarti lislaam yi saahir yi, amalul jawaarix yi, koy def bu état bi dee joxe dara nga sañ caa bokk. Bay tulmaal nga am ci àq xer yi yu mel noonu. Bu dee nag ci suufiyanke yi ñoom Sëñ Tuubaa ne mu ne loolu boobu classification mooy waral nafiq juddu. Kooku mën naa def loola ngir ne daa bëgg a dund ci état islamique bi, bâtiment mu am ci dara li waaw dund daal ci dund ci société bi ànd ak ñoom ci liñ gëm te moom gëmu ko. Xaati arabu amanna qul lam tu'minu, gëmu leen waaye xulu aslamna. Li fi ne mooy yéen kat ay jullit ngeen, yéen a ngi julli, yéen a ngi woor, yéen a ngi ànd ak mbooloom jullit ñi ci seeni melokaan, waaye ci seen xol moom diggul wala mooy duxul imaan fi qalbikum, leer gëm Yàlla duggagul ci seen xol. Nga xam ne kon buñ dee xoolee ci bëtu état kon moom nafiq daal di mën a judd nekk ci biir jullit ñi. Boo waxee mooy maa ngi julli, maa ngi woor, kon kat ab jullit la. Waaye bu dee nag gëm ci lañ gën a xool lépp luy tax ni ki gëm, ñu fexe ba gëm dugg ci xolu waa ji kon mënatu la doon nafiq. Léegi kon jëf yi biti ji moom mandarga rek la, mandarga ga lay doon, ndax ashhadu an laa ilaaha illallah mooy tawxiid, wa ashhadu anna Muhammadan rasul, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loola mooy nangul sallallahu alayhi wasallam atte yi ñu andil ñu aw ca. Lixsaan nag mooy bi ngay tawxiid joojee ci sa xol, jaamu Yàlla yi ci biti yëpp nag nga jublu ci Yàlla, xasoo ci lay taala fi kulli shay'in. Loola bu booba yaa ngi ci lixsaan. Nga kon Sëñ Tuubaa moom tawxiid al imaanu lay jëkk a wax, soo ko wax al islaam, soo ko wax islaan. Loolu ab école am la. Am na école yeneen lu mel ne wahabit yi, ñoom islam la ñuy wax, soo ko wax liimaan, soo ko wax lixsaan. Waaye bu dee ci état koy waxee ci bëtub état islam lay wax moom, daal di wax liimaan def islam. Koy waxee nag ci bëtub tasawuf nga xamante ne moom salaaxul amal la soxla rek, yoonam nekkul ci nga bàyyi xel keneen. Boobaa liimaan lay wax ne fiitewoo ko yow. Soo noppee loolu mooy li sa xol. Lislaam mooy li nit ñi gis, lixsaan mooy nga lëkkale ñaar yëpp nag teewlu ci Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.